Demee nga joxe sa analyse.
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne Yàlla suñu borom moom moo leen weer ci saa su ne. Xam nga tey ji bi ci Binta mécanicien njëkkee génn, tey ñu bari, tey am na ñenn ñoo xam ne bu ñu doon wax Binta mécanicien dara, benn ci man dañ doon wax naan am na benn kii bu ñu koy waxal daal, benn genre wax bu ñuy wax bañ naan góor la, xëy na dafa juddoo noonu yor jëmm li nga xam ne mooy góor. Nañu bàyyi yenn caaxaan yooyu, Yàlla suñu borom moom moo leen weer. Xam nga ne tey nga commandé sa drogue, tey ñu livré la xaw ma bicarbonate, xaw ma sunguf meew, ñu yónnee la ko. Boobu Yàlla suñu borom moom moo la nam ma weer. Gis nga ñii nañuy wax dëgg. Gis nga jigéen góor ñii ci dëkk bii, papa, xam nga mbir mi ni ñu koy waxee sax, papa xaw ma nan lañ koy doon tuddee sax, padre yi.
Padre ak
Padre yi ci dëkk yeeg madre yi la ñu war a wax mu leer naññ. Xale yi dañuy yor seeni geste di sol seen yére góor, jël seen ween yi nga xam ne maam Yàlla moo leen ko bindee, ñu jël seen ween yi di ci takk ay élastique, tàppal ko ba mu tàpp. Yàlla bindee la ngay jigéen, nga ne yow da ngaa bëgg a nekk góor, di jël ay caleçon góor ak yu bari du ko fi def, di influencer xale yi, di yàq li nga xam ne moom mooy àdduna bi. Kon tey lii nii am ci Binta mécanicien tey bettuloon kenn, man de bettu ma, tubaarkàlla macha Allah, parce que boo leen yàggee xool xool seeni comportement ak nañuy waxee, jigéen dëgg bu demee tey bay góor-góorlu, bay sol daldi góor, di sol yére góor, comportement góor, waxi góor, liggéeyu góor, kooku nañu ko xoolaat te xam ne moom changé na dundam. Jigéen ji ko Yàlla suñu borom def, jël na ko def ko góor ba pare. Lii dafa bëri ci dëkk bi de, lii dafa bëri ci dëkk bi, surtout ci banlieue bi. Ay jigéen ñoo xam ne Yàlla da leen bindee jigéen, ñu jël seen bopp def ko lesbienne. Lesbienne nag baa xam ne dafa am ñaari catégorie: am na ñu féetewoo jigéen, am na ñu féetewoo góor, mooy padre yi. Padre yi am na, madre am na. Padre yii nag ñooy sol caleçon yi, seen tuba yi frox toll mel ne cere ju ënn, di góor góorlu te fekk ay jigéen lañu. Kon lii dañu cee war a wax. Kon lii ci acte bii am bari na de. Pareen saa yi nga romb ci mbedd mi góor góor, jigéen joo xam ne boo ko rombee danga koy jaawale góor. Kon jigéen bu demee comportement bañ koy jaawalee ak góor, kon na xoolaat boppam. Chaque jour moo ko nee naa la ci homosexuel geeg lesbienne gi bi leex ñu fe ñu fës la rek moo am. Ñu fës la moo am, parce que boo xoolee Binta mécanicien moom, ba ci waxam, ba ci comportement, ba ci doxalinam ak lépp, tey boo waxee ñu naan déedéet, deful dara ak nangam. Ñun ci dëkk bi la ñu dëkk, xam nañu façon yu mel noonu. Xam nga ne tëju seeni appartement, Yàlla suñu borom tey moo leen bëgg a weer ba nga commandé li nga xam ne mooy drogue, ñu livré la carbonate. Kon lii Yàlla suñu borom moo leen namoon weer. Te dafay bari, dafay bari wàllum lesbienne gi da cee bari. Tey xale yu bari tey yoo xam ne tey yàqu nañu seen àdduna. Boo leen gisee ñu ànd ak ñi ñoo xam ne danga naan seen xarit lañ, fekk duñ seen xarit.
Dëgg la de.
Seeni gel la ñuy doon, mooy padre yeeg madre yi.
Leen wooye ma puce, ma puce surtout. Ma puce.
Waaw, madre yi boo xoolee ñoom ñooy sol mini yi, ñooy sol yu gàtt yi, ñooy sol ak yooyu. Boo leen xoolee ñooy nekk jigéen. Koo ci gis ñu ànd ak moom rek bay wax, am na ci ñoo xam ne da ngay leen jàppale ay xarit lañu, fekk ay far ak gel lañu wala jëkkër ak jabar Te ñi ngi ànd di dund nu mu leen gën a neexee.
Bari na de.
Kon nañu bàyyi li nga xam ne mooy caaxaan.
Bari na de.
Binta mécanicien nag bi mu fi nee ne tëll njëkk a ñëw génn, ñii dañ koo gëm ne lesbienne la, ñee naan déedéet, bu leen ko waxati lool.
Dañuy woote.
Ah, ma man kay madre laa da padre ay mapis ak yooyu, xam nga ne nekk na loo xam ne lu doy waar la. Ay xale bu ndaw.
Ma vie la may wax, ay mon bébé.
Ah bon?
Amina mii.
Loolu la lay wax.
Sama numéro sax loolu la si bind.
Intervenir yow maa xam dëkk bi wóoratu la.
Loolu moom tamit wax dëgg Yàlla.
Xam nga parfois mën nga gis sa moroomu jigéen. Keroog sax gis naa ko ci TikTok bi, am benn gel kott.
Ku ma nee na padre mooy papa jigéen ñoom pa ay padre lañ.
Waaw, benn gel kott benn xale bu jigéen bind ci: "Maa ngi jéggalu de, mais damaa am faiblesse su jigéen boo xam ne dafa am wang." Tu vois, kon yaa ngi topp loolu, maa ngi waxaat. Ah, comprendre nga? Après commentaire yi nekk fi, am ku naan: "Waaw, même man tamit même chose la, waaye maa ngi jéggalu." Ñi naan ko bienvenue ci club beeg xaw ma la nag lan ay ma vie ak mon bébé. Amina, je t'en supplie rek, dëkk bi dafa jaxasoo. Bu ma waxati mon bébé, bu ma waxati te sama tur bi ni nga ko enregistré, na nga ko arrêté.
Lan la Amina bindal?
Ma vie la bind xaw ma mon bébé, même sama photo yi noonu lay def. Arrêté, Amina.
Amina ci ñooñu la bokkoon.
Baax na ba pare ñeme ay bisu, ñeme ay bisu. Amina daf may bisu rek, soo waxee mu naan: "Maa xadi da nga jongo ma, moo tax man dama bëgg jongo ma."
Ci koñ bi la.
Amina yooyu lay def.
Amina ko ne ci koñ bi nga bokk.
Soo waxee mu ne ma.
Yow tamit am na lu ko bindal bu ma joxee léegi man a Amina damay indil wax. Ndox am na lu ma gis nga bindal.
Ah waaw, baax.
Man daal dama fay man ci xale yii, man fay naa rek. Barke Yonent bi, man jàppa yaay Xadi Gay ma gis ta xam Ay ak kottante yeeg ak seeni
Bëgg a wax naa noppi rek.
Déet waay.
sinap ak seeni TikTok, yëndu leen ko rek.
Ah.
Yëndul ma ñaar ñii rek.
Amina, boo nee góor rek mu attaqué dóor góor ñi.
Waaw, dóor góor ñi rek, xas leen, saaga leen, wax góor ñi ay fan ñu góor ñi day bañ a dégg.
Sama xel ñaaw na.
Ndekete ci koñ bi la ne.
Ndekete waa koñ ba la.
Koñ bi.
Góone, man dama ragal góone.
Amina ci koñ bi oh.
Bamba, lii dafa bari de. Lii dafa bari ci xale yi lesbienne yi. Gis nga toujours nag, xoolal, ci seen école yi lañ koy commencé di ko foowee.
Dëgg la.
Gis nga, maytul seen doom yi bu ñu ñëwee di tëjoog seen xaritu seen xarit.
Dëgg la.
Maytul ay àndandoo yoo xam ne ay ma bébé ak ma piis ak yooyu noonu di kottente ak yooyu. Xam nga ne kon kii padere yi yàgg nañu ci réew mi. Xale yi jigéen gu ne jël sol ay jëmpam, sol ay tërënigam, di doxee am comportement boo xam ne dañuy jël boo koo ci gis nag ma nga def caleçon. Yow Binta mécanicien bi, may ma ko boo ko daan xool tey jii Binta def caleçon. Yow gis nañ fi ay jigéen ñoo xam ne ay mécanicien lañ. Xoola ñoom Fatou Fatou Mercedes.
Waaw.
Ay jigéen lañu, mais dañuy solu seen liggéey, liggéey ko, bu ñu paree dañuy dox doxu jigéen. Waaye nga jël ko te boo leen xoolee toujours ci football bi la ñuy ne, ci ay definu góor, waxinu góor. Xoolal ba bu ñuy wax sax ndeysaan da nga naan ñi ay góor lañ te bëri nañ ci dëkk bi. Boo leen rombee sax ñu lay xool ak di la rogo jeeru def ay yëf. Kon jot na sax jamono ji ñu contrôler suñuy doom, xool leen. Kon Binta mécanicien mii nga xam ne moom lañ daan waxal di ko setal, wax ci ay mariage, wax ci ay lépp ci moom. Kon nag dëkk te ci koñ ba la bokk, ci waa koñ bi la, ci maanaam ñi nga xam ne tey waruñu góor ci ay këppante xaar mu ñàkk nga am plaisir, ci yooyu la ñuy dox. Kon nag mi ngi noonu, leer na.
Gis nga ngoone, doguma la. Gis nga am na benn artiste bu siiw bu nekk fii. Artiste bu siiw laa wax. Dafa njool, jigéen bu am taxawaay.
Laisse tomber.
Comprendre nga?
Mais
Lan laay def?
Non, mais oui ma.
Non, tudd ma tur.
Waaw, mais waa garaawul, waa léegi jarul ngay tudd loolu yëpp, loolu yëpp.
Non, dama leen expliquer. Man waxuma lu garaaw.
Exemple bi garaawul, laisse tomber.
Je laisse tomber, d'accord, Bamba.
Laisse tomber.
Da nga xam kan laay wax yow.
Limitons-nous à parler
affaire
limitons-nous à parler de Binta mécanicien.
D'accord. Affaire Binta mécanicien moo tax may wax, parce que ñoom à chaque fois dañuy bëgg. Dañuy bëgg affaire Non, si je sais di ma wax nii, tant que waxuma leen tur bi du ngeen xam kan la.
Mën na wax laal kii.
Tu comprends?
Xamoo ko.
Quel wala doo
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Parce que un jour dañu gisante.
Non, mais dama Man dama bëgg ñu débat bi ñu créé, wuyu leen ne génn leen ci koñ bi, génn leen ci koñ bi.
ñu xamante yooyu.
Déedéet, buñ duggee ci koñ bi kay, képp kuy waa koñ ba bokk ci koñ ba kay.
Génn leen ci koñ bi, génn leen ci koñ bi, wax leen ci maa bi déglu ma Wax leen ci Binta mécanicien te ngeen yem ci Binta mécanicien.
Après léegi Weeru koor la tombé. D'accord, yem
génn ci waa koñ bi, attanuma coow waa koñ bi.
Non, wallaay ma invité ko ndogu comme une sœur, ah dama ko invité ndogu comme une sœur, elle est venue.
Oui, non.
Ma kontaan.
Tu fais des révélations, donc vas-y.
Si si, elle est venue. Après léegi ma présenté ko sama yaay, boobu sama yaay mi ngi dund ndeysaan. Ñu toog noonu waxtaan, ñu dem sama néeg, ma dressé foofu noonu, ñu toog di ndogu. Sama copain ñëw, ma woo sama copain ne ko: «Est-ce que doo ñëw ñu ndogoondoo ci néeg bi?» Sama copain bi daal di ñëw agsi, ma présenté ko ne ko: «Yow diw nii la tudd, kii mooy sama copain, diw sama copine la», affaire yooyu. Ci saa si ma gis mu changé kanam gi. J'avais pas compris, pour man li ma ko tegal bugg ko.
Artiste bu siiw la.
Ku siiw, pour man li ma ko tegal bugg ko. Après léegi sama copain bi, bi ñu ndogoo noonu ba pare rek, mu ne mu ngi jóg, dafa war a dem entraînement. Sama copain bi mu jógee rek, après ma gis mu changé. Ma ne ko: «Yow lan la, lekkatoo de?» Mu ne ma: «Man xaw ma woon ne da nga am copain.» Ma ne ko: «Ah?» Mu ne ma: «Su ma xamoon ne da nga am far, du ma ñëw di la seet.» Ba tey j'avais pas compris. Ma gis ci saa si mu changé, te ñoom amuñu complexe wax li nga xam ne dañ koy dund.
Ah, bien sûr.
Après daf ma ne carrément lii ak lii ak lii.
Xam na ki ngay wax balaa nga.
Balaa ko ndumbe yaat ma xoola. Après ma ne ko: «Ah?» Mu ne ma: «Waa.» Si saa si xaw naa couper les ponts, commencé fas kanam ba mu mer ba jóg dem ñibbi. Après bi mu demee laa toog xalaataat, dama dugg sama néegu yaay ne ko: «Yaay, diw de lii ak lii.» Sama yaay ne ma: «Ah, kon bu yeboo da nga ko bàyyi.» Wallaahi si laa supprimer numéro am.
Aka ñoo lakkale.
Si laa supprimer numéro am. Non, man dama choqué Binta mécanicien.
Lakkale.
Gis nga, Yàlla bu la bindee nga mel neen, da nga ko koy santee. Tey jii nii gis naa ay garde rapproché yoo xam ne ay jigéen lañu.
Même Binta mi liggéey fii, Binta Feeling Dakar, mi ngi di ma bind ma puce. Binta moom la.
Binta.
Bëri na waa koñ bi.
Comprendre nga.
Binta ci koñ bi la ne.
Binta Moom tam mu ngi ca koñ ba. Xale yi koo ci ne sëy rek, jëkkër ñequ góor ñi kete bi baax na, dina leer. Waaw, moom dëkk te mooy chef, moom mooy gardien, mooy moom lañ def caabi koñ bi.
Dañoo fas yéene di bànneexalante ci seen biir.
C'est ça. Man daal Binta mécanicien, man ba ma ko njëkkee gis, man pour man am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di bindee noonu, parce que gis naa ay garde rapproché yoo xam ne dañoo am style góor, mais bu ñu solee seen tenue dañuy taxaw def seen liggéey, après liggéey dañuy dem solo def seen i tagal ak seen i maquillage et tout. Mais kaaw Binta mécanicien bi, man je peux dire que
Mais nañ ci nañ ci teeyagum rek, vu que police waxagul dara lu leer. Après les premiers ah.
C'est ça.
Ñun kay ci procédure bi la ñuy wax rek.
Procédure bi
ci procédure bi, procédure bi actuellement li ñuy wax mooy li ñu koy toppee mooy acte contre nature, ah.
Ci procédure bi la ñuy
Ñu ngi garde à vue actuellement.
Ñu ngi garde à vue instant yi.
Lii lu ko fi jar sonal say
Parce que comme Talif, yow version bi nga livré dafa wuuteeg version bi ma doon dégg, parce que version bi ma doon dégg mooy dañ leen a fekk ñuy sëy.
Non, non, non.
Ah.
Man ci version yi ma am, du ma weddi li nga wax yow.
Waaw.
Waaye man li ma am, li indi coow li, ñoom appartement bi dañ koo loué meublé journée 40 000 francs di fa nekk. Mais li indi coow li ba tax coow am ca ñëpp ñëpp xacca mooy ki leen war a livrer drogue bi, MDAM, drogue bi sax am na tur, ki leen ko war a livrer moo leen indil bicarbonate. Booy xëcc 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 seen daaj yi dikkul, ñu ne ko mais li nga na jox du dara, woo ko. Bi ñu ko wooyee moom it mun moom dafa bañ ne du dara quoi, dafa bañ. Léegi bi ñu retiré seen xaalis ñoom, xaalis bi ñu retiré ci Wave bi moo indi coow li. Léegi nag ñoom ñuy xaar waa ji pour bu dikkee ñu am ak moom coow. Léegi ci seen biir nag ñoom ñoo mujj xuloo fa, xeexoo fa. Ñu waa koñ bi ñoo woo gendarmerie. Waa koñ bi, quartier bi ñu ko doon defee muy Jaksaaw, waa koñ bi ñoo woo.
Daa Jaksaaw la.
Jaksaaw lañ ko doon defee.
Ah, Jaksaaw sax.
Ca côté pharmacie ba.
Yee.
Fa lañ jël
Fa la xew mbir ma xewe. Léegi nag bi yëf yi amee nag, gendarmerie tamit bu coow amee comme ñëpp rek da ngay woo police wala gendarmerie. Foofu ko zone gendarmerie la, ñu woo gendarmerie, gendarmerie ñëw. Bi gendarmerie ñëwee nag ci la dugg ci biir, gis fa ay lu maanaam xeeti arme yoo xam ne nii lu mel ne mën a ñeppaaka wala jaasi wala yu mel noonu daal, ay armement daal yoo xam ne nii waru faa nekk, ñoom waruñu yor yooyu. Loolu Bamba moo indi coow li. Mais ñoom yàgg nañ fay nekk, yàgg nañ fay luye, maanaam doonul lu bees ñoom. Yaa ngi may dégg bu baax.
Yow rek laay dégg.
Léegi nag loolu moo indi coow li, ci lañ leen nag interpellé, mais ci seeni téléphone ci enquête bi biñ ko yëree gis nañ ne ñoom ñii dañuy demlante ci seen biir ak dikkalante, te ay góor ay entre jigéen ak jigéen ak góor ak góor. Mais mënuma wax ne fu ñuy xeexee moom des na fa nekk di fa bànneexalante moom. Xeex moom fu mu am rek moom mbirum sëy moom dàq nañ ko fa, te xeex ba moo tax ñu woo gendarmerie.
Baa xam nga ne Yàllaa leen weer.
Kon moom gendarmerie moom mënu leen a fekk.
Gendarmerie daa ñëw pour àtte seen xeex, te kuy xeex Bamba doo tal bànneexal kenn, xeex kay xuloo kay.
Ba pare man xam nga lu ma gën a jaaxal.
Waaw.
Mënuñu xeex. Amina defagul intervention de, je pense bien. Amina, vas-y.
Ah, man kat du ma mën a def intervention. Mais
Tur bi daal changé ko, man sama tur bi daal moom tubaarikàlla mën ngaa bind maa xadi.
Amore mio.
Ah, baax na.
Mi ngi noonu Binta mécanicien. Man nag wax dëgg Yàlla, bu dëgg dee dëgg rek, bi ma ko dalee gis ba léegi man mënuma woon a weddi ni jigéen la, mënuma woon a gëm ni jigéen la. Dama foogoon ne rek day kii noonu di comédie waale, mais góor la. Wallaahi azim, ba nii may toog di wax ak yéen, man bala ma koo gëm dina ma jaaxal, parce que xam nga des fois sax nga yor style jigéen, nga yor style góor, xaw a am tuuti jigéen, parce que jigéen ñëpp xam nañ ak ni ko Yàlla suñu borom bindee. Mais Binta, na ma Yàlla baal, du ci bind bi, du ci waxin bi, du ci comportement bi, du ci dara lu la mën a montrer ni kii am na trace yu jigéen.
Effectivement.
Donc kon côté boobu tamit jar na taxaw xaar. Te version bi Ngom wax nii.
Binta moom jigéen.
Loolu lañ wax.
Jigéen la, am na jigéen ñuy bind ci commentaire rek naa ko delloo na suñu yëf.
Bëtt na de.
Loolu sax surtout jigéen ñi dañ ko koy wax, delloo na lu ñu moom, parce que mënuñu d'accord ne kii jigéen la. Loolu jigéen ñi dañ koy
Billaay, du voix du dara.
Parce que mën ngaa liggéey, mais xam nga lan la, voix beeg yooyu, Amina, ñoom ñoo koy def seen bopp rek.
Waaw, parfois nga gis ñoo xam ne dañuy forcer pour seen voix rok, am na ñu mel noonu. Dañuy forcer.
Continuer la.
Mais wax dëgg Yàlla, lii nii Ngom, version bi Ngom wax, man beneen version bi laa dégg. Mooy ça veut dire dañ leen a jàpp ci action lañ leen fekk, loolu lañ wax. Xëy na nag moo tax version yi bëri na, mais version bi nga wax tamit xel nangu na ko.
Ah, mais fekk leen ci action, buntu bi police nan la koy tijjee ba xanaa.
Nee na yoole moo ci am.
Xanaa boo waaw Aziz, waaw waxal sa version.
Nee nañ Yoole moo ci am, man li ma déglu ci suba.
Waaw, sa version, waaw.
Li ma déglu ci suba, dañ ni yoole dafa am ku rocceeku ci ñoom, yoole leen.
Mais police nan la def ba tijji porte bi, le temps que police di tijji, même bu dee dajji sax, xanaa balaa police naan kii ngeen jóg.
Ñu bàyyi ca lañ nekk.
Ah.
Mais ba tey li Ngom wax mën na nekk, ki doon laaj xaalisam, ki ñu retiré waat Wave am, mën na leen yoole.
Yoole, man yoole laa dégg.
Waaw, yoole.
Man dénoncé laa dégg.
Ki nanguwaat xaalis.
Waaw, dama dégg ni xaw moo tax bi version bi Ngom ni wax ni lu positif lu mën a nekk la.
Mën na leen a yoole, waaw.
Ndax dama dégg ni dañ leen a dénoncé. Te ki leen dénoncé dafa bokkoon ci yëf yi. Ci biir gang bi la bokkoon, mais dafa dem ba ci biir coow loolu xam naa mooy indi loolu.
Léegi police Police
Léegi sax fi may wax ak yow nii, def nañ leen mandat dépôt.
Dem nañ Rëbës.
Fii ma taxaw di wax ak yow nii, def nañ leen mandat de dépôt.
Ñoom juróomi.
Ñoom ñoo
Ñoom juróom, ñoom
ña nga camp pénal.
Waaw, ci source yi maam te it wóolu ko lool nag.
Nañ ñu nuyul Nabou
Waxtu bi may wax ak yow nii fanaan nañ.
Kon nañ ñu nuyul Nabou Leye.
Waaw.
Mais xam nga li ma ci jaaxal, cinq góor cinq jigéen lañu wax, cinq góor cinq jigéen.
Déedéet, Am na ñaata nit lañ?
14. 14 co-accusés ont été placés sous mandat de dépôt par le procureur.
Kon am na ay góor.
Saliou Dicko.
Parce que cinq hommes moom ma nga ci.
Bari nañ de, Binta am nañu ko ci mag.
Baax na.
Bamba, am na ci koo xam ne sax dañoo wax ne.
Waaw.
Kili
Est-ce que xam ngeen flagrant délit lañ kii?
Allez-y.
19 ans lañ ko.
Flagrant délit la ñuy dem kay fu ñu fa bëgg ñu def instruction.
Délit la kay.
Loolu.
17 ans, âge yi 17 ans lañ wax ba 24 ans ñoo fa nekk.
Flagrant. Ngom dafa mel dafa def ab révélation, mu ne am na ci koo xam ne kilifa la wala.
Waaw, nee nañ am na ci koo xam ne maanaam moo leen mag. Day liggéey sax ci benn kii bu mag boo xam ne nii.
Benn société bu mag.
Waaw, voilà, parce que pour bañ a wax rek tur.
Ku ñëpp xam daal.
Liggéey. Waaw, te ku responsable, c'est-à-dire foofu ku responsable moo fay liggéey. Ku responsable la ci wàllu santé lay nag.
Allahu akbar.
Kun fa teg rek ku responsable nga, borom bopp nga, te kooku bokk na ci.
Góor wala jigéen?
Góor.
Góor la.
Góor la.
Góor lañ
Lu góor lu muy def ci booy yi ba
Bari nay góor ak jigéen de.
Góor lañ
Bari nay góor ak
Mais seen xaritu góor lañu àndal, ñi dañoo def seen bopp jigéen.
Non, mais affaire dafa am ay góor, am ay jigéen. Xam nga tey jii yéen a ngi nii di wax ne Binta du góor. Est-ce que moom jàppewul ba du jigéen bopp? Est-ce que moom jàppewul boppam góor tamit?
Ay bisex, ay bi.
Est-ce que jàppewul boppam góor?
ay Bisexuel, ay
Ji Amina mi.
Léegi nag ñun duñ dugg ci Bamba. Bamba, Pour ñu bañ a dugg ci, parce que xam nga tribunal fi ne mën na leen a àtte, seetal leen, kenn xamut.
Bisexuel yi am na.
Mais ñun pour ñu mën a normal dañuy waxtaanee procédure bi, li am rek la ñuy wax. Waxul ne Binta def na wala defut, mais nii la demee te mu nga mandat dépôt.
Waaw.
Kon nag suspect am na.
Fa lay fanaani
C'est ça, am na léegi nag.
Mais Ngom tamit comportement am dafa jar a wax, parce que Binta mécanicien jigéen la, mais defu leen Amul tamit comportement jigéen.
Waaw kay nag Bamba, foofu nag Lañ war a taxaw tuuti, Bamba.
Waaw, parce que jigéen dafa war a def comportement jigéen.
Parce que comme dañuy waxtaan ñu ni seetaan, Il faut ñu sensibiliser ñi nga xam ne dañoo nekk ci koñ yi ak ci biir kër yi. Bamba, jigéen moom dafa am nu ko Yàlla bindee mu doon jigéen, góor am na ko Yàlla bindee mu nekk góor. Tey sunu ñun gis nañ ñii di basket, pourtant da nga leen di xool physiquement xam ne ñii ay jigéen lañ, te pourtant ñu ngi def sport bu métti, sport bu doy waar. Sunu militaires yi, boo seetaanee keroog bi leen Youssou Ndour defal seen soirée bi, mais da nga leen di gis xam ne doo leen teg sax ne ñii dañuy sol te nekk Yàlla bind la nee na ne wala ngay liggéeyeen liggéey forcé wul sa bopp ko da nga war a niru góor par force.
Ak di dem saal.
Léegi nag ñi nga xam.